Amis chers internautes Sénégal 7, salaamaaleykum. C'est un plaisir de vous retrouver dans votre émission Cas bu bees, votre rendez-vous bi nga xamante ni tarkalla macha Allah yéen a ko tàmmal seen bopp, bëgg ko, muy Cas bu bees, émission bi nga xamante ni mooy teg cas yi ci table ji, fas yéene ko waxtaanee, décortiquer ko bien sûr avec mes chroniqueuses. Xam ngeen ni tey nag mooy premier numéro Cas bu bees ci at bu bees bi lay 2023. Tout d'abord dañ leen di souhaiter une bonne et heureuse année 2023, ñaanal leen atum jàmm ak salaam, atum mbégte. Nous vous souhaitons tout simplement le meilleur à tous nos internautes. Amaan mbégte teewaat fi tey ci beneen numéro Cas bu bees ci 2023 bi. Dañuy démarrer beneen saison bu bees, mu nekk Cas bu bees bu gën a tàng jër bien sûr.
Waaw.
Waajal nañu ko, moo tax tey dañ koy lastandeeru, mais lastandeeru 2022 la woon. Am na ay termes yu bees yu génn, dañ ko dévoiler ci kanam tout rapidement. Ñu daal di nuyoonte. Adji Mass, namm naa la. Tout d'abord dama lay souhaiter une bonne et heureuse année 2023. Xam naa ni moom noo koy waxee, def nga mbàjjak.
Te ñu naa baas ak mbàjj.
Teelu nga mbàjjak.
Mbàjj ak baas laa tey ñu.
Mbàjju ak baas ci fin d'année bi la.
Ci fin d'année bi.
Mais kontaan naa retrouver la, di la ñaanal vraiment atum mbégte, atum jàmm ak salaam, di la bàyyi nga nuyoo.
Ndeysaan, maa gën a kontaan di wax bonne et heureuse année. Ah, nee naa ko ci monde entier bi, macha Allah, bàyyi wuñ kenn. Di leen ko souhaiter, di ko souhaiter Sénégal set, rawatina fan si mbokk yi, xarit, am di jàmm yi. Di am mbégteeg bànneex saa su nekk. Nee naa ko saa buñ toogee, nee naa ko lastandeeru moom atum 2023 la.
Jeex na.
Waaye fi mu nekk nii janjang jon laa indi.
Dégguma.
Pikiru janjang jon.
Pikiiru jang-jang jon.
Pikiru janjang jon. Ndax réew mi fi mu ne nii, at mi ñu nekk, nee naa ko ku pikiru janjang jon du baax ci yow nga nekk belende. Ndax li fi jot a jaar ci 2022 bi bëri na. Ah, nee naa ko bu naree ñaaw yàlla mel ni 2021 sax, mais 2022 moom basta. Basta, comme ni ko italien di waxee. Waa di jaajëfal la, nee naa ko ami ko les chroniqueurs de valeur. Ah, di wax auzu billahi mina shaytan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Santati yàlla sama borom bi, julliti sang-sang bi alayhi salaatu wasalaam, gërëmati sama ñaari waajur yu tedd, waaye santati sama sëriñ ba, sama xarit ba, sama wasila ba, Cheikh Abdou Karim Mbàkke, borom dindi, borom kaari max la. Di jaajëfal kilifa diine, kilifa aada, di ñaan ci réew mi jàmm. Jàmm pour toujours, jàmm pour éternité, inchallah.
Jàmm la paix.
Jàmm la paix.
Point pour toujours et pour toute l'éternité.
L'éternité.
Alors loolu mooy nuyoo bu Adji Mass. C'est toujours un plaisir donc de la retrouver dans l'émission parce que daf koy neexal tarkalla macha Allah. Moom tamit xorom la ci, suukar la ci, lépp la ci jotaay bi la. Sama yaay la, sama xarit la. Yaay booy, tout d'abord dama lay souhaiter une bonne et heureuse année, di lay nuyu, di amaat mbégte jàkkaarloo waat ak yow. Ah, tey reetaan na de, génn na bëñ Ami Collé.
Ki may reetaan loolu xam nga ko.
Sa doom day ba pare da ngeen caché couleur, nu mu demee nii xat.
Mais du saumon sur saumon, du saumon sur blanc, du
Dama koo bëgg.
Mais lii dafa garaaw.
saumon à la tête.
Lii dafa garaaw régie.
Ça c'est vrai.
Wanal leen ma Adji Mass, jékki-jékki wan ma Ami Collé. Da ngeen wootante appel vidéo avant ngeen di ñëw.
Non, non.
Dañoo wootante appel vidéo, dañoo déggoo.
Du saumon sur saumon, du saumon sur blanc.
Dañoo déggoo, dañoo déggoo soog a ñëw, mi ngi noonu.
C'est des jumelles, vous êtes des jumelles.
Mais maa ngi lay souhaiter bonne heureuse année am sama doom ji, ah, di souhaiter bonne heureuse année ki nga xam moom mooy Adji Mass, sama anti stress bi. Nee naa ko sama anti stress la parce que mënu ma ko gis reetaanu ma. Chaque jour ñoo ne ma ay waay ba Adji Mass mi ngay ree, mais lan laa ci mën, lan laa mënal kii toog, lan laa ko mënal. Ay di souhaiter ñëpp bonne heureuse année, di wax alhamdulilah rabbil alamin, comme suñu borom bi fekk def nañu fekk ko te tal ko. Di ñaan yàlla mi dara tëwul, yàlla nañ ko gën di fekkee te gën di ko gën di tal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amin.
Comme ni ko Adji Mass waxee rek, bu ren ña bu déwén bu ren naree ñaaw, yàlla na mel ni déwén lan
21 22 moom basta.
mais le 22 basta. Di souhaiter ñëpp bonne heureuse année, di souhaiter bonne heureuse année d'abord sama famille, parce que ñoom laay jiital ci lépp. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, comme ni ma ko waxee saa su nekk rek, am famille boo xam dañ lay épaulé, bëgg la, loolu dafa yombul. Ma leen di souhaiter bonne heureuse année, di souhaiter bonne heureuse année waa Ouest Foire, tàmbali ko ci Mamor Yadd, doomu ndeyu Babacar Coupé, ma di ko souhaiter bonne heureuse année, di souhaiter ñëpp bonne heureuse année. Di dem ba Touba di nuyu Baye Galas Mbacke, doomu sëñ Tàkko mu sëñ Fallou, ak sama sëriñ boobu sëñ Naar, bàyyuma kenn, maa ngi nuyu àdduna wërngal képp. Képp koo xamante ne nii rek mës naa la tooñ, maa ngi lay baalu àq bu baax a baax a baax a baax, ndax tooñ dafa sew.
Ameloo kenn àq yaay booy.
Ah, on sait jamais, on
Yéen ameloo leen kenn àq. Yéen da
Ak dafa sew.
sait jamais, àq dafa
ngeen di dëkk ci
Ak
sew.
bégal internet yi, bégal waa
dafa sew.
Mën nga amee nit àq te doo ci rendre compte.
Sénégal ah.
Baal naa ñëpp àq, na ma ñëpp baal àq, yal nañ dugg ci at mi ci bisimilah rahmaani rahiim, eggali ko ci alhamdulilah bi alamin.
Ate ku ne si tabas.
At mu bees la, dañuy baalante àq, at mu bees la, at mu bees boo ci jógee da ngay baalante àq.
Dëgg la. Après ñu bu subaa ñu rey xar tabaski waat mu jeex tàkk.
Comme tabaski, comme korité.
C'est génial, c'est génial. Alors j'espère que vous êtes prêtes pour une nouvelle saison de Cas bu bees. Ñu dooraat beneen at bu bees ak yeneen cas yoo xamante ne yu saf yu tàng jër.
Bu saf.
Pare ngeen?
Man avant mar pré parti.
Yàgg na, yàgg na ba ñu pare.
Avant mar pré Parti.
Donc ñu door premier numéro bu Cas bu Bees ci 2023 bi tey. Ca li ñu koy dooree, xam ngeen ne suba ci aljuma ji, ñi nga xamante ne ñoom ñooy coalition Yewwi Askan Wi dañu bëggoon amal ab marche. Malheureusement nag marche boobule dañu kenn autorisé wu ko. Donc loolu mooy nekk tey premier point bu Cas bu Bees, marche bi nga xamante ni suba la waroon am ci aljuma ji, donc dootul am. Loolu dañ ci waxtaanee, ku ci nekk joxe ci sa point de vue, mais aussi ça va nous permettre tamit ñu waxtaanee première marche bi nga xamante ne amoon na semaine bee ñu génn, ak li nga xamante ni jotoon na fa am, ki nga xamante ne mooy Pape Djibril Fall ak yuuxu yi nga xamante ne jib na fa. Loolu noonu yëpp tey dañ ko waxtaanee ci premier point bu Cas bu Bees. Bu ñu fa jógee nag, xam ngeen ni dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko ba léegi, chaque jour rek, comme ni ñu koy waxee, comme feuilleton, bu ñu xëyee mu am leneen lu bees lu ci am, beneen audio boo xamante ni ñu ngi cay dégg aussi Adji Sarr ci Amérique.
Kenn mës a gis.
Boobu lañ ma may tey. Donc loolu aussi nañ xool tamit, xool nañ ko waxtaanee ak Adji Mass ak Ami Collé. Mais beneen mbir aussi muy ki nga xamante ni mooy Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, dañ ca dégg turam. Par la suite aussi def na sortie tamit, mu am ay révélation yoo xamante ni def na ko aussi, xam na ni dafay porter plainte, mu nekkaat beneen rebondissement ci mbir mi la. Loolu aussi nañu ko waxtaanee ci Cas bu Bees ak yeneen brèche yoo xamante ni ça va intéresser nos internautes. Bu ñu ko tënkee, loolu mooy nekk thématique gu Cas bu Bees tey, premier numéro de Cas bu Bees ci année 2022 bi. Rapidement, marche bi nga xamante ni suba coalition Yewwi Askan Wi dañu ko waroon amal, malheureusement ki nga xamante ni moom mooy préfet autorisé wu ko, ndax joxe na nag ay raisons yu ci mel ni ay travaux ak ay engins yoo xamante ni place bi ñu ko waroon amalee foofu la ca place de la Nation dafa nekk ak travaux BRT, TER beeg BRT bi. Donc loolu noonu waral ba donc moom préfet mu jugé que ni vraiment donc foofu la mënula accueillir li nga xamante ni moom mooy manifestation boobule. Donc bëgg naa ci am seen njàngat bu njëkk, mais naka ngeen gisee aussi marche bu passé bi nga xamante ni opposition bi def na ko, mu nekk vraiment aussi benn marche boo xamante ni on peut dire que ça a été réussi, parce que gis nañ quand même une forte mobilisation. Yaay booy, ma dooree ko ci yow, marche bu ñuy interdire Sénégal ci 2022 ak démocratie ak mbir yooyu noonu, loo ci xalaat?
Mën na gis nga affaire marche yi, li ma ci xam bariwul de.
Yow da ngaa neex. Il faut la exclure. Si.
Yaay booy,
Man xam nga dama man dëkkatuma Sénégal, damaa dem fee.
Da ngaa dem fan?
Ñibbi naa.
Mais pikiru jang jang jong bi. Jang jang jong bi.
Ñibbi naa. Damaa ñibbi, damaa dem samay mbokk. Nit ku nekk léeg-léeg da ngay jékki-jékki dellu say mbokk.
Mais tey dama lay rapatrier le temps de l'émission.
Man américain laa, yóbbu ma Amérique. Léegi nii bañ naa ko boobu ab blouson américain laa sol.
Américaine.
Je suis américaine.
Kenn.
Américaine la, ok, américaine laa tey.
Alors sur marche bee passé bu bi nga xamante ne defoon nañu ko ak société civile bi, Pape Djibril Fall yu xooye moo nekk ñi ñuy gis ci image yi, ak mobilisation bi nga xamante ni opposition bi réussir nañu ko.
Bon, xam nga
Donc cette fois-ci suba ci aljuma ji ñu bëggoon a amalaat beneen marche, donc malheureusement ñu interdire ko. Donc nan nga ci jàngat quoi, première bi ak bi nga xamante ne annulé nañ ko?
Bon, xam nga comme Yàlla dafa dogoon dañoo nekk dans un pays boo xamante ne nii pays démocratie la. De telle sorte que lépp loo xamante ne ni nit am na ko muy naqar, autorisé nañ ko pour mu génn wane ni man kat li def ma naqari, mais ñu def ko ci tekk ak tey, def ko ci yar, comme niñ ko defee bii passé. Parce que boo gisee bii passé def nañ seen marche, mais amul benn dégât. Macha Allah, déggoo ci kenn ku gaañu, déggoo ci vraiment benn bousculade am ci, déggoo ci dara. Te nit ku nekk aussi ca fa nga dëkk am nga sañ-sañu ni ah lii de wax dëgg Yàlla neexul ci sama xol, waaye naa génn wane sama bopp ci mbedd mi. Noonu lañ ko defee la fois passée. Donc bii nag li tax préfet autorisé wu leen ko, bon, je sais pas, parce que joxe na ay raisons aussi. Xamal na ne fi ñu ko bëggoon a defee déjà dafa am ay travaux yu fa nekk. Ah, peut-être raison boobu la, mais nañ jàpp ni peut-être bu dul tey rek di suba. Bu dul tey di suba, parce que nit ki moom li nekk ci yow te nga bëgg ko wane, bëgg fësal li nga xamante moom mooy li la naqari nekk sa biir xol, ku ne am na sañ-sañ, moo xam parti opposition, moo xam parti au pouvoir. Niñ koy accepter les partis opposition, noonu lañ koy accepter les partis au pouvoir. Parce que la fois passée parti opposition la, te pourtant accepter nañ leen ko. Ñu génn def forte mobilisation bu yaatu, bu yaatu boo xamante ni macha Allah la ñu amoon mbëbëtu wax ko, wax nañ ko. Lañ amoon mbëbëtu mu nekk ci seen biir xolit ñu wax ko. Je crois que wax nañ ko. Kon cette fois-ci aussi bu dee même situation boobu tamit kon ni ñu ko defee woon bii passé, noonu lañ amee yëgu-yëgu defaat ko. Bon, je sais pas pourquoi ñu interdire leen ko.
Mais raison bi ñu avancé, est-ce que aussi raison la boo xamante ni yéen jàpp ngeen ni voilà, ça tient la route quoi, comme on dit?
Waaw, xam nga travaux déjà fu mu am mbooloo mënu faa nekk. Bu dee ci cadre travaux bi la, travaux fu mu am mbooloo mënu faa nekk. Parce que aussi bul fàtte que ni en général ay marche ak yi bu amee day rax. Dina am ñu ci nekk ñoo xamante ne nii marche ba taxu leen a jóg.
Te muy dëgg.
Te su boobaa lañ cay bañ mooy peut-être travaux yi nga xam moom lañ entamé. Ku ne xam na Sénégal li fi xew, Ay sàcc ak yooyu yëpp dañuy rax ci parfois mobilisation yi. Mais mën nañu yàq travaux yi nga xamante moom lañ démarré woon.
Ah oui.
Te buñ ko yàqee, suñu alal la ñu yàq. Parce que alal bi suñu alal la, ñun ñoo ko moom. Donc peut-être bu dee ci cadre boobu, mën nañ am compréhension par rapport ak ci cadre boobu. Mais n'empêche que nit ki su fekkee dafa am fenn fu mu bëgg a defee benn yëf, du foofu rek moo fi nekk comme place boo xam ne war nañ fa dem def fa marche bi.
On rappelle que place de la Nation la fois passée marche bi amoon place de l'Obélisque la woon, bi ñu choisir beneen place muy place de la Nation.
Waaw, place de la Nation, place de l'Obélisque, l'essentiel mooy fu mu ci mënti doon rek. Place de la Nation boobu, peut-être su fekkee travaux yi fa la nekk, pourquoi pas ñu pousse ko dem yóbbu ko place de l'Obélisque bi nga xam ne fa lañ ko defee woon, wala bokk ñu choisir beneen place boo xamante ne ni préfet dina leen may autorisation pour ñu mën ko fa def.
Mais yow d'accord nga marche bi, ah, n'est-ce pas, Adji Mass?
D'accord nga lan?
Marche bi comme opposition ñu am lu leen ña metti, ñu jug ñu ne dañuy sur le principe.
Ah mais ci Dëkk bi ñu nekk, ko am loolu la naqari, am nga sañ-sañu génn wax ko. L'essentiel mooy ni ma la ko waxee rek. Wax ko ci yar ak teggin.
Ci yar ak teggin.
Wax ko ci waxin boo xam Mu bañ a rax.
Mu bañ a rax.
Dëgg la.
Merci beaucoup.
Waaw,
Loolu kese moo ci am.
Si, c'est tout. Ah waaw, elle a tout à fait bien raison.
Alors Adji Mass, yow lan moo ci sa jàngat?
Si.
Xam naa ne li ngay suivre politique moom, xam naa ni bariwul trop, mais opposition bi moom bu ñu xewlee, comme tous les Sénégalais di nga ko yëg. Wane nañ seen bopp la fois passée ci marche boo xamante ni amoon na mobilisation, cette fois-ci ñu refusé ko.
Ah, gis nga, comme benn passé noonu def nañ ko dans la sérénité et dans la dignité. Et aussi tamit comme préfet yi tamit daf leen ko interdit. Nee naa ko non seulement même bu dul loolu am, il est temps. Chaque jour nee naa ko kuy ñaxtu di ñaxtu day dem ba jëppe la. Man nekkuma fekk kenn. Waaye man nee naa la, ah, damay wax li nga xamante ni moom laa sentir. Parce que non seulement ñi ngi en pleine année scolaire, man déjà nañ sauver vie wu ñi nga xamante ni ñoom ñooy xale yi nga xamante ni ëllëg ñoom ñi ñoo leen remplacer. Mais bu ñu perturber xale yi, ndax violation bi ci biir dëkk bi ça cesse. Nit ki da ngay bàyyi ba wax jot ak fan ko war a waxee, ak ba wax ñor nga doo ko wax. Mais munoo wax wax xaay, yaa ngi dégg, di emmerder nit ñi de gauche à droite. Ëlbatikuwaat travaux yi, préfet am na ci droit. Travaux yi ngi fi te samba boo yi ngi ci biir dëkk bi. Yu mel noonu dañ ciy profité sëgam terre bi leen nit jàpp dem jàpp di couper ay fil. Xam nga ne travaux yi bu jotee boo moytu sax ñu jël sa benn peer ween yóbbu ko. Ñoo xam te ne këf ni ceeli ay sàcc yi fees dell ci dëkk bi. Foo jëm? Kenn musta gis di kuy jooy mënta nag kuy jooy. De toute façon daal nee naa ko man bu doon defee nañ ko nan ko defee woon bii passé mu safe. Ndax nag def nañ ko dans la dignité et dans la sérénité. Ay personnalité taxaw jiite leen, ndax nag dañ ne tegle bool bu jubee ci bu jiitu ba la. Ndax ñi leen jiital defe naa ne duñu ay nitu bagaar, duñu ay nitu seytaane, duñu ay nit ñu am problème ñoo xamante ni tey dañuy jiite loo xamante ni day am fitna. Gis nga ni ñu ko dirigé ni mu demee noonu, libéré Pape Djibril Fall. Yàlla baax na, waaw.
Pape Alé.
Ah, Pape Djibril Fall dina ma doom. Je suis vraiment trompé, Pape Alé, parce que Pape Djibril Fall.
Ak Suñuy milliards du rees, loolu moo nekkoon thématique bi.
Loolu moo nekkoon thématique bi.
Voilà, milliards yi nga xamante ne mooy milliards Covid bi la fois passée.
Xam nga Ñoom dañ doon ñaxtu te tamit am nañ ci droit, c'est très normal.
loolu la ñu doon ñaxtu.
Ku am loo naqari, demal fa nga ko war a waxee daal ko fay waxee. Mais comme bee passé gis nga ni mu demee, mais comme bii préfet nee naa ko arrêté na lépp, il faut on arrête jusqu'à la prochaine fois. Surtout aussi ñu jéem a sauver suñu xale yi, man mooy sama priorité.
Da nga gis ni marche bi dafa bari. Wala li ñuy ñaxtu opposition
Non, li ñuy ñaxtu ba bëri na, ndax fi mu nekk nit ku nekk saa boo xëyee fi mu nekk gis lu la naqari. Il est temps nag fi mu nekk 2023 bi ku ne pikiru sa pikiru jang jang jong jang jang jong bi sànq pikiru wuñ ko, dëkk bi mënut a nekk ci jàmm. Danoo pikiru woon pikiru Covid 19, mais pikiru Covid bi rek doyut. Quatrième dosage ak deuxième dosage, troisième dosage. Léegi nag jang jang jong mooy cinquième dosage bi. Da nga koy pikiru nekk blindé. Nekk ci jàmm ci dëkk bi, am fi sa liberté, am fi sa jàmm, nekk blindé. Boo nekkee blindé rek noppalu ko. Wax dëgg yàlla, jang jang jong bi man fi mu ne moom laa pikiru.
Da Pape Djibril Fall doo ko wax xanaa moom mu pikiru ci.
Ah.
Yuuxu yi ñu ko yuuxoo la fois passée aussi.
Man nag Pape Djibril, xam nga dama ko bëgg, ko koy yuuxoo tooñ na ma.
Ça va la.
Waaw, vraiment.
La moo neex ci moom?
Parce que dafa prouvé. Man dama bëgg ko am fit, koo xamante ni dan lu saa bu ne impossible nga ni possible. Lijjanti ba passer sur la grande porte, impose sa bopp. Man moo tax ma bëgg ko, dafa dëggal boppam. Waaw, mais sénégalais c'est comme ça.
Mais moom ci opposition bi la bokk la, moo tax ñu koy yuuxoo.
Waaw, je sais pas.
Ñooy kay dañ ko war a tàccu.
Wax dëgg yàlla.
Wala ñoo jàpp ne dafa fare fële.
Mais opposition bi ñëpp a ngi reyante seen biir.
Opposition.
Opposition beeg opposition, ñoom ñaar ñëpp ku nekk nga reyante seen biir. Macky
Position beeg opposition bi ñëpp a ngi
ñëpp a ngi reyante seen biir. Jang jang jong rek.
Doy na waar, doy na waar, doy na waar. Yaa boo yuuxu yi Pape Djibril Fall ak par la suite aussi.
Non, rafetul moom.
Non, yuuxu yi moom franchement rafetul, parce que déjà moom ñoom la àndal.
Ma di ko nuyu de passage, sama xarit la nag. Vraiment di nit ku baax.
Ku simple.
Honorable député.
Waa, di nit ku baax, di nit ku di taalibe Serigne Touba. Ñu bokk lu fort muy Cheikhul Khadim.
Ndeysaan.
Donc man ay waxinam li ma ci gën a di frappé mooy dafa teggi ne. Ay wax yu teggi ne la am, macha Allah. Bien vrai que tooñoon nañu nag.
Ah, yéen actrices yi ak comédiennes yi.
Waaye loolu c'est passé.
Et c'est passé, c'est le passé, c'est pas la place.
Ah, jégal nga ko léegi ah.
Jégal ko.
Non, xam nga doomu aadama moom juumte ci ku nekk lay dal. Amul ku dul juum ci àdduna, te léeg-léeg kàddu mën na réeral ku nekk.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga wax kàddu goo xam da nga koy wax pare war ba tëkku ni ii man li ma wax ni ëpp na.
Dëgg la.
Rawatina boo nekkee nitu télé, nekk nitu média, say wax mën na la rëcc te doo ko yëg.
Dëgg la.
Donc wax ju ñàkk rëcc moom, suñu borom rek moo ciy dimbali nitu télé.
Dëgg la.
Yàlla mi ciy dimbali waate nag, yàlla ñu suñu borom bi dimbali.
Dimbali ko ci.
Dimbali ci mboolu mu jullit ak képp ku nekk ci télé rek, yàlla mën na lu ko raw. Mais le fait que ñu koy yuuxu, vraiment c'est pas joli, rafetul. Je sais pas ban raison nag moo tax ñu koy yuuxu, wala dañoo jàpp ni moom dafa nekk parti au pouvoir, parce que xam nga sénégalais tamit ñu bari mërirandoo jëleen ci yóbbu rek, waaye xamuñu ku nekk pouvoir ak ku nekk opposition.
Waaw, rafetul moom.
Je te jure, ñu bari xamuñu ci.
Mais ñu ci bari position moom Pape Djibril Fall dafa xaw a tey seen xel boo déggee, en tout cas ñu bari ni ñuy waxee, parce que voilà, dañuy jàpp que ni il n'est pas du pouvoir, mais aussi il n'est pas de nekkul ci côté Sonko wala côté Yewwi.
Moom boppam la gëm.
Loolu aussi dafay nekk position boo xamante ni dafay xaw a
Tout à fait.
Dafay xaw a tey xel.
déranger un peu ñi nga xamante ni ñoom ñooy militant wu coalition Yewwi Askan Wi.
Ba oui, waaw. Waaw, effectivement, parce que xam nga su fekkee ni moom taxawul, kii yu nuñ koy waxte sax, deful nii, deful nii, kenn xamul fu mu nekk, nekkul ci digg bi, nekkul ci côté bi, nekkul ci beneen côté bi. Donc pour nit ñi mën a xam carrément fii la nekk, day yomb lool genre de situation yi mel ni di la dal. Mais nag loolu moom la, moom moo xam système am bi mu indi, lu tax mu indi ko.
Très bien, c'est ça.
Pape Djibril.
Waaw, nit ku nekk ca la nga nekk am na raison bu tax mu indi ko. Peut-être leeral ba suba jotee moom dina ko génne leeral ko.
Super, super, je pense que ni am na solo.
Te man ni moom laa àndal ah.
Vas-y.
Moom laa àndal parce que lii boo gisee li tax mu def ko, parce que dalay wan ni wax dëgg yàlla boppam la gëm. Te boo gisee ni muy déroulé depuis le départ ba fii mu yegg si, boppam la gëm. Très sérieusement. Man moom je l'estime. Waaw, parce que man dama bëgg ko imposer.
PDF.
Dama bëgg ko imposer ba pare dama bëgg koo xamante ni saa bu ni impossible mu ni possible. Waaw. Tey jii bunt bii mënu ma ko daj, munoo fexe ba duma ko daj, saa bu ma ngànkee day dagg. Loolu laa gëm. Man Pape Djibril nañ ko may chance ba ko mu yëgale, mais sénégalais loo baax baax munoo fexe ba duñ la critiquer. Waaw, Seydina Mohamed a gën ñëpp. Waaye buñ ko déstabiliser, bu mu leen yëngal, na taxaw forte, taxaw fu mu taxaw, continuer ci chemin, bu ko kenn dévier, bu ko kenn déstabiliser.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Conseil boobu laa koy jox parce que man je l'estime, ah, je l'estime. Il est jeune, c'était un journaliste à la TFM, il a imposé tout.
Jaayante na ko quoi.
Jaayante na ko, nañ ko bàyyi mu doxal, mais faaw ñu kor ay tànkam, lii nañ war a bàyyi.
Pape Djibril Fall, donc voilà, moo nekk noonu. Donc marche bi, on rappelle, donc suba la waroon am ci aljuma ji à partir de 15 heures. Malheureusement, ki nga xamante ni moom mooy préfet bu Dakar, pour des raisons de sécurité foofu la nga xamante ni moom mooy place de la Nation ak travaux yi nga xamante ni moom moo fa nekk, donc malheureusement mujj ko autorisé. Donc loolu mooy information bi nga xamante ni tey moom lañ doon waxtaanee. Premier point ci cas bu bees, ça va nous permettre aussi ñu def benn kii bu ndaw rek, daal di dugg un peu aussi ci mbiru politique, ndax dama gis étudiants yi nga xam.